Seen émission Firi Guent ak Serigne Khadim.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Salaam xati wasilatna fi tartib rabbi sin xilman rabrakal Muhammad mudama sali ala man ihtawa marama
Seen émission Firi Gént ak Serigne Khadim Ndiaye, Khadim Ndiaye léppay leer.
bi alihi wa sahbihi wa sidni hilman tafadlan wa zaid sahni bi jaahi waxtala yusina ana wa topa seen fa adi wal saan ya jaan bisnat quran wa jahan nabil daxatukal xusna maan siyaada wal hilma wal xamal wa zahada naxatu babaka lazi la tuxan kulli ma kalla huwa alxaraju ya bar ya fataaxu ya alimu ya maliku ya wahab ya karim ya hakimu. Rabbi sax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli.
Seen émission Firi Gént ak Serigne Khadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki auditeur, waaye te mbokki internet yi am si tim saa su nekk rek ñoo ñuy bàyyi xel ci seen biir YouTube, muy YouTube Firi Gént,
Seen émission Firi Gént ak Serigne Khadim Ndiaye, Khadim Ndiaye léppay leer.
firigént.com. Ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax ci seen laaj ak tontu jëm ci wàllu gént. Mbokk mi dafa wax ni dafa gént di dawal camion. Waaw, mu wax ni saa soo gisee maanaam nga gént wàllu camion ci say nelaw, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, wax ni gént la gu am si tim bëri na lu muy tegtale, waaye tim wàllu ay njeexantal yoo am si tim wax ni taxaw na ci wala nekk na ci.
Seen émission Firi Gént ak Serigne Khadim.
Gént gis maanaam camion bu am si tim dafa nekk ci yoon. Ba tey mu wax ni dinay tegtaloo ci aji gént ji, wala muy junj ay nouvelle wala ay xew-xew
Seen émission Firi Gént ak Serigne Khadim Ndiaye, Khadim Ndiaye léppay leer.
ci mbir mu am si tim mën nay tegtaloo ci wàllu courrier, wala sax mbir mu am si tim ci wàllu lettre ba muy jot, wala wàllu cadeau ba am si tim wax ni mën a dugg ci ay loxoom lay doon, wala sax muy tegtal wàllu bagaasu yóbbante wala yóbbal. Ba tey gént camion ci maanaam melokaan am si tim moo xam dafa wax ni ndax camion benn la wala camion citerne la, nga gént gis ko ci say biiri nelaw, wala nga gént gis ko ci jamono jo am si tim yaa ngi ci say nelaw. Mu wax ni ci jamono jooju dinay tegtaloo ci aji gént ji ci nit ku am si tim daal macha allah wàllu liggéey bu takk wala liggéey bu bari, mu wax ni taxaw na ci wala gàllu na ci aw loosam, maanaam ku am si tim dafa surchargé daal ci côté wàllu liggéey.
Seen émission Firi Gént ak Serigne Khadim.
Ba tey mu wax ni dinay tegtal ay mbir yoo am si tim daf koy junj wala mu koy tegtaloo ci aji gént ji
Seen émission Firi Gént ak Serigne Khadim Ndiaye, Khadim Ndiaye léppay leer.
ci nit ku am te si tim dafay wax ni dinay bari ay mbir yoo am si tim wala wàllu activité am gu am si tim daal gu ko encadré la, wala gu am si tim daal nekk na lu am si tim poids la bu am si tim responsable bu am si tim bu gàll ci wàllu loosam, wala ay activité am daal mu wax ni jàpp na ko lool, wala loo am si tim daal lu mu téye ci wàllu xam la, wala loo am si tim daal lu ko yitteel la wala lu ko soxal la.
Seen émission Firi Gént ak Serigne Khadim.
Ba tey it mu wax ni gént gis camion am si tim macha allah dafa nekk camion bu mag wala camion bu ngande wala sax bu rëy rëy rëy. Mu wax ni nekk na gént gu am si tim dinay faral di dikkal aji gént yi, rawatina jigéen ñi wala soxna yi, jamono bi am si tim danoo nekk ci maanaam wàllu ëmb wala wàllu jigéen ji wérul.
Seen émission Firi Gént ak Serigne Khadim Ndiaye, Khadim Ndiaye léppay leer.
Ba tey mu wax ni gént googu dinay tegtale te maanaam bépp mbir bu am si tim dafay nuroo wala muy tegtaloo wala muy jëmmal aji gént ji ci jamono jo am si tim dafay tegtaloo wàllu ay sars yoo am si tim yu war a gàddu la, wala sax muy tegtaloo maanaam wàllu mbir moom si tim daal dafay tegtaloo wàllu ëmb bu am si tim daal boo xam ne bu nekk ci moom la.
Seen émission Firi Gént ak Serigne Khadim.
Ba tey mu wax ni gént gis camion bu mag itim wala camion bu ngand, mu wax ni nekk na góor ñoo xam si tim nekk na gént gu am si tim dinay faral di dikkal aji gént ji, wala dinay faral nekk na gént gu am si tim daal gént guy faral di dikkal doomu aadama yi la.
Seen émission Firi Gént ak Serigne Khadim Ndiaye, Khadim Ndiaye léppay leer.
Waaw, ci mbir moom sitim dafay tegtaloo maanaam wàllu bëgg-bëgg ci wàllu ay changement ci seen côté wàllu àdduna. Ba tey ci ñaareelu xaaj bi, ci juróom-ñetteel bi tomb, gént di dawal maanaam camion. Mu wax ni gént googu dinay tegtale ci aji gént ji, maanaam ci ko am sitim daal ay mbiram ak yeexaange am na ci.
Seen émission Firi Gént ak Serigne Khadim.
Rawate nag gént dawal camion am sitim maanaam dafa melo di melo xong wala mu rouge.
Seen émission Firi Gént ak Serigne Khadim.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Salaam xati wasilatna fi tartib rabbi sin xilma dabrakal Muhammad mudama sali ala man ihtawa marama
Seen émission Firi Gént ak Serigne Khadim Ndiaye, Khadim Ndiaye léppay leer.
bi alihi wa sahbihi wa sidni hilman tafadlan wa zaid fahmi bi jaahi waxtala yusina ana wa topa seen fa adi wal saan ya jaan bisnat quran wa jahan nabil daxatukal xusna maan siyaada wal hilma wal xamal wa zahada naxatu babaka lazi la an kulli ma kalla huwa alharaju ya barru ya fatahu ya alimu ya maliku ya wahab ya karim ya hakimu. Rabbi sax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Seen émission Firi Gént ak Serigne Khadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki auditeur, waaye te mbokki internet yi am si tim saa su nekk rek ñoo ñuy bàyyi xel ci seen biir YouTube, muy YouTube Firi Gént,
Seen émission Firi Gént ak Serigne Khadim Ndiaye, Khadim Ndiaye léppay leer.
firigént.com. Ñoo leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax ci seen laaj ak tontu jëm ci wàllu gént. Mbokk mi dafa wax ni dafa gént di dawal camion. Waaw, mu wax ni saa soo gisee maanaam nga gént.